Ñetti catégorie yooyu moo fa ne. Génnee nañu catégorie bu bees te Conseil constitutionnel du defar loi.
D'accord. Alors yéen opposition bi, def ngeen seen rassemblement bu rëy di da ngeen di bokk ak nu mu mënti mel da ngeen di bokk. Le président aussi yëkkati na kàddoom ca bitim réew, wax ni élection moom faw mu am. Est-ce que ci climat boobu noonu mën nañ ci am ay élections yu apaisées?
Ba man li ma ciy jiital mooy balaa may àgg ci lii nga xam ne wax nga ko. Jàpp naa ne Macky Sall dafay noonoo opposition. Waaye dañu toll foo xam ne Sénégal a ngi jëm foo xam ne ci wàllum coono, sonn, dund bu jafe. Lii ko waroon moom en tant que président de la République moo doon jéem a seddal oote. Te démocratie nag, ku ko tudd booy taxawal ay élection, ni ko tubaab di waxee, dañu war a inclusive, ñëpp a war a bokk. Kon da ngay yaatal waaye doo xatal. Moom nag mi ngi ci xatal bi mu génnee parrainage ba léegi te dina ci des.
Est-ce que nekkul ci logique am tamit, monsieur le premier ministre, moom mi fi waxoon que ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression?
Non, mais ci loolu moom.
Yéen a ngi xaar muy seddal ak jënd glace. Yéen itam.
Waaw, mais dafa xamul li koy rëbb moom. Attention, askanu Sénégal ñu ngi dund ci ñàkk bu metti, lépp a ngi gën di metti, njëg yaa ngi gën di yokk, dund baa ngi gën di jafe, agression yaa ngi gën di bari. Na ci bàyyi xel oote. Man loolu laa waxoon fin d'année: na nga oote jàmm, ñëpp ànd ba pare, ku ne xam ne yaa ngi bokk, ku ne gis ne ak lu mu metti metti, lu néew li nga xam ne li moo fi ne, ñëpp a ngi ci. Loolu moo ko waroon, waaye taamu loolu. Man nag ma am njaaxle lool, ndax mën nañu jàpp sax ne li muy ut mooy confrontation ak ñàkk stabilité bi nga wax, ndax mësoon nañ ko fi dégg bi mars 2021 amee ba noppi, ñu teg ci 2 weer, yaakaar naa mu am bërëb boo xam ne dafa doon wax mu ne bett nañ ma waaye du dootul amati loolu.
Mais est-ce que yéen tamit da ngeen xam ni da ngeen a jekk woon, peut-être que opposition bi dafa jekk woon ci mars yi, mu bëgg a defaat encore beneen forcing? Yéen tamit, est-ce que amu leen aussi tamit lu leen di reprocher quelque part?
Non, amul forcing, amul forcing, ndax lii nga xam ne nii opposition mi ngi koy laaj mooy élection inclusive. Nañu yaatal, ñëpp bokk. Nañu doxal yoon boo xam ne ñëpp ciy jaar. Nañu doxal yoon booy xam ne ci ku ne lay tegu. Loolu rek la, du leneen.
Qu'est-ce qu'il faut faire?
Kenn ootewul.
Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire? Parce que ñu ngi dégg ay religieux ñoom dañuy sol seen tànk, seen dàll pour ñaari parti dajaloo. Ñaari parti buñ dajaloo, quelle sera la teneur des discussions, d'autant plus que le président Macky Sall moom nee na élection day am ca date bañ ko jàppee?
Man daal, bu fekkee ne Macky Sall ñëwoon na ba ci man ne man loo may conseil, li ma koy wax mooy élection législative yi na doon des élections inclusives. Munoo ci génnee Yewwi, c'est pas possible, munut a ne, sinon ana suñu démocratie? Yewwi wane na ne am na doole, wane na ko ci local yi. Ñu bëgg a dugg ci législative nga ne doo ca bokk. Mais non, du noonu.
Ñu jox kàddu gi Fatou Abdou Ndiaye, moom it mu tàbbi ci jotaay bi ginnaaw bañ la nuyoo.
Fay naa la bu baax Mouhamed, nuyu les demet. C'est un plaisir de vous recevoir, monsieur le premier ministre. Alors yaa ngi koy wax sànq, ñu jëm ci ay élections. Yow légaliste nga, républicain nga. La coalition Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko bokk na ci ñu njëkk a wax ci page Facebook am que ne dañu am erreur d'inattention boo xam ne nemmeeku nañu ko ci liste bi. Beneen bi, sur la liste de Dakar qui ne respecte pas la parité. Est-ce que en tant que légaliste yow nangu nga tey ñu taxaw ne Benno fu mu demee coalition Yewwi Askan dafay dem, wala sans Yewwi Askan Wi il n'y aura pas d'élection au Sénégal?
Gis nga, man ñaari motif yëpp nanguwuma leen. Xam nga lu tax? Bu fekkee ne jiital nga démocratie représentative. Te démocratie représentative, bu fekkee ne taamu nga ko, élection législative daf ci am doole lool. Ci kaw lan? Ci kaw Assemblée nationale, ña fa war a toog dañu war a représenter le peuple. Kon bu ci génnee nit yi, bu ci génnee, na nga yaatal, ku nekk mën a Mën a bokk. Boo nangoo loolu ba noppi, nga war a nangu itam ne erreur matérielle fu ne la am, fu ne la am, faute d'inattention fu ne la am. Nangul ko diw, nangul ko diw. Bu boobaa nag ñu daal di toog mais bon, erreur matérielle am na, nañ ko corriger. Waaye benn erreur ci benn tour nga génne liste lëmm ne yow doo bokk, mais loolu du yoon. Man ne noonu la ko gisee. Da ngay topp yoon, waaye am itam loo xam ne da nga koy nangu. Boo ko nangulee sax, dañuy xam ne yow am na leneen looy
Loo bëgg.
Looy, waaw.
Même si droit bi waxuñu ko foofu, dañu war a moraliser rek, rafetal, bàyyi ñëpp demandoo élection. Loolu nga jàpp?
Non, waroon nañu jàpp ne erreur matérielle am na, bu boobaa ñu corriger ko, daal di avancer. Fépp foo xam ne gis nañu ne erreur matérielle amoon na fa, nañ ko corriger rek de dellu ci loo xam ne lii day. Waaye dafa am loo xam ne mbëbëtu opposition la, am loo xam ne mbëbëtu Macky Sall la. Mbëbëtu Macky Sall mooy naa wàññi candidat opposition, mën a am majorité Assemblée nationale ba noppi. Bu fekkee ne sax opposant dugg na, mu doon opposant yoo xam ne duñ ma sonal lool. Loolu di benn mbëbëtu opposant nag. Opposition, ah, man ci li ma yaakaaroon mooy système mu Macky Sall nañ ko daaneel, bu mu génn mukk ci élection législative yi te indiwaat majorité ba boog ñu duggal ay député opposition yoo xam ne dinañ ko sonal ndax mën a feesal assemblée, te mu ñu am qualité boo xam ne Assemblée nationale dinañ fa gis leneen su dul ay saaga ak ay doorante coup de poing. Macky Sall moom mi ngi dox li muy doxal, mi ngi koy dox, mi ngi ci loolu, moom ak Conseil constitutionnel ak ministère de l'Intérieur ñoo yore doole, ñoo yore, ñooy doxal yoon ni niñ ko bëggee. Kon mu ngi ci jéem a jot li nga xam ne lii mooy mëbëtam. Opposition nag bu mu réer. Attention, saa yu Macky Sall génnee galgal, génnee njuuj njaaj, dañu war a toog xalaat, bañ a fàtte li nga xam ne lii mooy mbëbëtu opposition, seet ndax mën nañ fa àgg te bañ a des rek ci génne nañu diw kon nañu bàyyi. Loolu itam, ah, bu doon sama xalaat man dey, mais du xalaatu wàllu, du xalaatu.
Yaa ngi wax sànq insulte yi, maanaam xeex yi à l'Assemblée nationale, mais même avant Assemblée nationale loolu la ñu nemmeeku. Vous avez donné la parole à Serigne Abdou Bara Dolly Mbacké.